Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité, dafa leen lu ñuy wax round up de l'actualité. Ma bëgg askanu Sénégal bàyyi bu baax kàllam bi nga xam ne moom la ñuy duppee lu ñuy wax protectionnisme, ndaxte réewum Amérique bi nga xam ne moom mooy la première puissance au monde, moom la nekk di amal jamono jii may wax ak yéen, ndaxte njiit lu bees li nga xam ne moom la am muy Donald Trump, maanaam mu ngi protéger lépp li nga xam ne dafay jëm ci koom-koom réewum Amérique. Ba tax na daal lépp li nga xam ne arrangé wul réewum Amérique ci koom-koomam, du hésiter benn yoon pour teg ay daan wala ay sanctions wala ay droits de douane, ndaxte fëgg na droit de douane réewum Canada, fëgg ko Mexique, fëgg ko Union européenne, fëgg ko Chine. Ba pare condition yi nga xam ne moom lañ doon may, avantage yi nga xam ne lañ doon may ay Canadiens bu ñu dugg ci réewum Amérique, dakkal na ko, ndaxte léegi durcir na conditions yi nga xam ne moom la Canadien di duggee ci réewum États-Unis. Maanaam ñoom itamit dinañ amal lu ñuy wax ay carte de séjour, te du moom kot, ndaxte réewum Angleterre jël na décision à partir du 1er avril, képp ki nga xam ne da ngaa bokk Union européenne ba dugg ci réewum Angleterre, di nga fay 12 euros. Xam ngeen dafa fekk ci réewum Sénégal ñuy waxtaane décision bii nga xam ne réewum Mauritanie jël na ko, maanaam di amal ay carte séjour ci réewum. Ba tax na képp ki nga xam ne da ngaa nekk ci réew moom te amoo lu ñuy wax carte séjour, da lay jël rapatrier la, génnee la ci réewam. Léegi nag ci beneen wàll bi, gis nañ ne aussi ay Mauritaniens yu bëri ñoom bu ñuy faju fii nga xam ne mooy la fi ñuy wax Matam ak Ourossogui, hôpital yi nga xam ne ñoo fa nekk, ñoom seen i askan foofu lañ préféré di fajoo. Xam ngeen yàgg naa leen wax ne leen àdduna bi amul kenn ki nga xam ne mun nga demal sa bopp, ndaxte ni Yàlla moo ñee àdduna bi ala kuli ali coopération dafa war a am. Mais comme dañoo toll ci jamono ji bi nga xam ne ñëppay aar seen réew, ñëppay aar seen koom-koom, jot na aussi lu ñuy wax la politique de la réciprocité Sénégal di ko amal, ndaxte bu fekkee ne les plus grandes puissances ñoom ñooy taxé ñëpp ñu dugg seen réew, parce que fii amul kenn ki nga xam ne da ngaa jël avion di dem bitim réew te yow fayoo visa bi nga xam ne lamba nga sa gafa bu baax a baax a baax, te lépp li nga xam ne ay taxe la aussi boo nekk ci réew da nga koy fay, munoo caa mucc. Donc tamit Sénégal mënul nekk réew mi nga xam ne ay immigré dañuy ñëw fii wala ay dëkkandoo dañuy ñëw fii nii, ñu bàyyi leen dugg, du ñu am carte de séjour, di liggéey, di daan seen doole, te état du Sénégal du ci am dara. Rien que pour la symbolique, jot na aussi Sénégal amal lu ñuy wax la politique de la réciprocité. Leneen li nga xam ne aussi bëgg naa ko wax dafay jëm si ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk ci lu ñuy wax le monde des affaires, bëgg dugg ci langum politique bi. Des fois politique ak business nekkul ay sëy yi nga xam ne ay sëy yuy jural ña koy def, maanaam ay mbaxus wala ay dividende, ndaxte exemple bi mu ngi tukkee ci kii nga xam ne moom mooy njiitum Tesla, nekk patron SpaceX, Starlink, di Elon Musk. Gis ngeen ne moom avant muy dugg ci langum politique bi, ay business am mu nga doon dox, ay entreprise am yépp ñu nga doon dox bu baax a baax a baax. Waaye ba mu jëlee sol casquette politique ne dafay jàppale président Donald Trump, nekk ci tam di liggéey ak moom, maanaam business am yaa ngi sooxe bu baax a baax, ndaxte ñu bëri ñu ngi boycotté ay produits am ci taxawaay bi nga xam ne am na ko. Moo xam Tesla bi nga xam ne perte na lu bëree bëri, moom sax konko moom ruus na lu mat ay 138 milliards de dollars yi nga xam ne perte na ko. Donc ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk dans le milieu des affaires, c'est pas toujours que ne boo nekkee ci affaire da nga war dugg ci langue politique bi, parce que loolu aussi mën a nekk couteau à double tranchant. Mun nga caa am ay ngëneel comme mun nga caa am ay pertement yi nga xam ne doo xam foo koy waxee.